Maodo ni walakinna qawla cheikhina Omar tariqana mu'tamadun wa mu'tabar. Mooy Cheikh El Hadj Omarul Fouti waxam ci biir tariqa bi lu nuy sukkandiku la te lu nuy bàyyi xel la.
Léegi su ma la déggee foofu, Seydi Hadji Malick defal bi mu défendre cause Cheikh El Hadji Omar.
Mooy am kilifa, nangoo am kilifa.
Waaw.
Mooy li ñu manqué ñun ci jamono bi. Gis nga ñun da ngay gis léegi li xew léegi, surtout asatise yi nga xamante ni ñi ngi commencé, ñi ngi wax ci biti, te mooy nga commencé am benn audience, am ñu lay déglu. Gis nga nañu moytu ñii di la topp ay sama soppeek yu mel noonu. Gis nga ku leen moytuwul ñoo lay dugal. Am na ci ñu ci àgg ba léegi dootuñu sax jëlati tariqa kii, dañuy fii bàyyi fii dem ca naar ya, ca surafaa ya, jox ñu jox leen tariqa pour que ñu ñëw di wax ay toj-toj, pour que kenn du leen mën a wax ni leen ki amul kenn ku leen di redresser. Waaw, parce que amuñu kilifa. Léegi kilifa gi danaan ah xëy na diwa ko may werd, xëy na diw mën naa war na cee wax, comme mayu ma ko werd sama yoon nekku si. Keneen ka defe ni keneen a ko may werd, keneen defe ni keneen a ko may werd, fekk ni ñooñu ñëpp kenn mayu ko ca werd. Ca naar ya la dem ñu jox ko werd pour que mu mën a am liberté di wax lu ko neex. Nga xam nga man ñemewu maa wax yenn yi, boo waxoon ba daaneel ñu ni la bu ñu fonto lii nga wax foo ko teg, parce que na dañu nanguwul am kilifa. Maodo nag dafa nangoo am kilifa, moo tax mu ni laakinna qawla lu mu wax cheikhina Omar tariqana mu'tamadun wa mu'tabar. Maodo li mu am ci ay ijaaza kenn xamul nu mu toll, mais bu Cheikh Hadj Omar lay mayee silsila boobu pour la reconnaître silsila bi jaare ci Cheikh Hadj Omarul Fouti.
Léegi loolu mu dugal fa ni boo xoolee njabootu si Cheikh Hadj Omar, ñu bàyyi xel Tiwaawan.
Waaw, Waaw, mu ngoog.
jiital leen. Loolu.
Parce que ñoom dafa am lu ñu xam. Xam gi ñu xam ni Maodo doomu leeru Cheikh Hadj Omarul Fouti la. Doomu leeru Cheikh Hadj Omarul Fouti la. Xam nga dafa am ku ma mus a wax ni ma mais yéen lu tax ngeen di wax Maodo moo doon Cheikh Hadj Omarul Fouti, te Maodo Cheikh Hadj Omarul Fouti def jihaad te Maodo deful jihaad. Mu ni ma ne ko yow bu fekkoon bokkoo ci tariqa bi boo ma waxee lii dinaa am feneen fu may jaar pour tontu la. Ma ne ko mais du moment que ci tariqa bi nga bokk gëm nga ni Cheikh moo doon yonent bi? Mu ni ma waaw. Ma ne ko du yonent bi dafa jihaad, lu tax Cheikh deful jihaad? Ta jàng ci histoire fu Cheikh di takkee xare dem jihaad. Mu ni ma déedéet. Ma ne ko loolu la. Ma ne ko parce que yonent bi ñaar la am, bi xaylihi wa bi xayrihi. Ñii day xeex ak ñoom, ñii day leen di wan teraanga, ñu rus ñëw dugg. Ñenn ñi ni bokkuñu ba pare di tooñ, mu takk fas xeex ak ñoom. Moo tax fekk na buur ni ko aslim taslam, buur bu wóor ak ay garde corps am, mu ni ko yow muccagoo, dangaa bëgg a mucc, garde yi mënuñu laa muccal, duggal ci lislaam soog a mucc. Kon bi xaylihi wa bi xayrihi ñaar yooyu la. Cheikh bu ñëwee jël bi xayrihi, Cheikh Hadji Omar bu ñëwee jël bi xaylihi, mais loolu rek la, parce que benn mission bi benn la. Léegi bi Cheikh Hadji Omar ñëwee jël bi xaylihi, Maodo bi mu ñëwee donnul jihaadu El Hadji Omar. Xam nga ku doonu jihaadu El Hadji Omar? Maba Jaxu Ba. Waaw, Maba Jaxu moo doon jihaadu El Hadji Omar, parce que El Hadji Omar moo ko defal li mu ko defal, jox ko tariqa bi, defal ko ijaaza, jox ko ndigalu pour que mu jihaad. Léegi Maodo naka la Maba di jihaade, muy ñëw di jihaadaat, te mu xam ne mission bi benn la. Kon bu Maodo bu Cheikh El Hadji Omar Maba jëlee bi xayri bi xaylihi, Maodo bi xayrihi rek lay jël. Moo tax lu sëñ Cheikh wax, lu sëñ Hadji Omar, Cheikh Hadji Aline Gueye wax, fa jaahada bi siyaasati wan nada, sëñ Cheikh ne nataijuhu malmusatun fawqa mun yetin. Gis nga kon loolu mooy cër bi nga xamante ni moom la Maodo jox Cheikh El Hadji Omarul Fouti, nga xamante ni benn la. Moo tax kër Cheikh Seydi Hadji Malick ak kër Cheikh El Hadji Omarul Fouti benn la, amul différence, amul am benn la. Même liy dox fii mooy dox foofu, benn la.
Bu ko defee yooyu moo taxoon Maodo doon wax waxam boobu, mooy ñuy bàyyi xel waxu Seydi El Hadji Omar ci tariqa bi, ndax du ko tuuti ci tariqa bi. Noonu mu ko amee nag moom Seydi El Hadji Omar, noonu la ko Maodo amee ci tariqa bi. Moo tax bu ñuy nañuy moytu yenn yi. Xam nga fu mel ni Mourchid TV, Asfiyahi, Malikiya, waru benn amu ci benn télé bu war a nangu nit ñëw foofu remettre en cause waxu Maodo di demaat. Mënul nekk, warul nekk. Maodo ñëpp ay kii noonu, bu ñu wax waxu, bu ñu wax kii, nañ wax li Cheikh wax. Yéen a gën a xam Maodo li Cheikh wax. Xam nga ñu bari ñun lan la ñuy def Jawharatul Kamal, du 12 la ñuy jàng. Xanaa xam nga nas Jawahirul Maani yu njëkk ya, xam nga ban adata ci nekk? 11. Waa léegi ñun lu tax ñuy def 12? Amalu ahli Faas ni amalu ahli Madina mel ci fiqhu maliki, noonu la amalu ahli Faas mel ci tariqa tijaniya. Mooy loolu la ñu mujjee def ci dundu Cheikh mu bàyyi ko. Te sunna yooyu ñett la: wax bi, jëf bi ak bi ñu jëf mu saxal ko. Loolu moo tax nas yu njëkk yi mooy, xam nga yaa ma fekk muy yore benn Jawahirul Maani bu màgget boobu, sama wuy juróo ko moomoon. Boobu mooy nas bu njëkk bi. Léegi nii la nit ñi di jéem a corriger waat nas yu bees yi, la ñuy dem di def 12, bind 12, mais yu njëkk yi, yu cosaan yi, 11 la ñuy bind, te terewul 12 lañ doon def, parce que amalu ahli Madina ni mu mel ci fiqh maliki no al fiqhul maliki, noonu la amalu ahli Faas mel ci at tariqa at tijaniya. Mooy loolu lañ doon def ci kanamu Cheikh. Moo tax ngay gis ñenn ñi di mel ni di corriger waat sax Aliyun Harazim. Xam nga Aliyun Harazim langue bi arab bi baaxul woon bu baax, da doon def ay faute ci langue arabe, mais moom ni mu doon jote affaire yi fu yu daat yi noonu rek, noonu la ko doon waxee. Moo tax damay wax ni heure passé wul di jéem a corriger waxam yooyu. Xam nga bi mu wax ci ananiyatul xaq ak ananiyatul abd, ar rabbu rabb wala abdu abd, dafa indi fa foofu ñaari bayit yoo xam ni dafa wax ni aynaani aynaani lam yaktubhuma qalamun min kulli aynin fi kulli aynin min al aynaani nuunaani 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 lam yaktubhuma qalamun fi kulli nuunin min an nuunaani aynaani. Bu dee da ngaa jàng grammaire, da nga naan daa def faute, parce que fii kulli nuunin minal nuunaani, da ngaa war a wax minal nuunayni, ndax mu sannaa la, mi min moo ko jiitu, dañ koy jar ci yaa, moom mu daal di def mu rafaa ko. Aynaani aynaani fii kulli aynin minal aynayni nga war a wax bu dee da ngay wax ci grammaire, moom mu ni minal aynaani. Moo tax nas bu njëkk bi loolu moo ca nekk. Bu bees bi nag ci ngay gis ñu koy jéem a corriger, te erreur gënul rëy loolu di jéem a corriger waxu El Hadj, comment dirais-je, waxu Harazim. Nan ko bàyyi noonu mu mel, noonu mu mel, noonu la ko mag ñi moole woon, noonu la ko Maodo doon jànge, noonu la ko sëñ Babacar doon jànge. Mësuñu ko jéem a soppi.
Su ma la déggee daal mooy ñu dellu ci authenticité yi nga xamante ni moo fi jiitu ci.
Moo fi jiitu. Moo tax ngay dégg, parce que ñun ñu da ngay gis ñu naan nangam atte bu lu ñu dem ba mu siiw la, mu ñu miin ko, waaye mag ñi dañ cee juumoon. Yan mag ñoo juumoon? Mais ñun mën nañoo fexe fexe ba raw mag ñi. Mag ñee ñu raw, ëpp ñu leer, ëpp ñu dégg, gën ñoo nangoo sonn. Ñun jàngatuñ téere yi, dañuy liir. Ñi ngay dégg ñuy atte masala yi ngay dégg ñuy daanu ci tariqa yi yëpp, nekk ci télé yi di juum di daanu, parce que jànguñu téere yi, dañ doon liir téere yi. Téere mag kenn du ko liir, da nga koy jàng. Dama doon firil benn waay boo xamante ni am na doctorat ci jàng ji saoudien ba ñëw, mu ñëw ni ma dama bëgg nga firil ma fa ilayka. Ma koy firil fa ilayka, ñu dema dema dem ba misli bi mislik namlatun qad xaatabat nafsa bni Daawud bi gayri lisaani. Mu ni ma ya cheikh, ka anna hunak yani tanaqudan bayinan. Ma ni ko an ay tanaqudin tataxaddas?
Mu ni ma dafa mel ni contradiction dafa am ci lii nu wax ni. Ma ni ko ban contradictoire moo ci am, ban contradiction moo ci am? Mu ni ma ci njaal benn gi sëñ Cheikh dafa wax ni farakibtu naxwaka dahra kulli ajibatin, kéemtaan bu ne gannaawal naa ko, war naa ko jëm ci yow Cheikh, min xikmatin. Mu ni ma nga wax ma la nga ma wax ca xikma, wa man yuutal xikma faqad utiya xayran kathira, wa malihatil awzaani, li ko Yàlla defal ci malihatul awzaani, ba mu naan rubxul qawaafilaana indi matnuhu, ak la ca xew yëpp, li ko Yàlla defal ci yooyu yëpp, yooyu yëpp, wa shawqu fiika wa himmati fii ragbati ma mantiqun illa wa duna taaquli ma ibrat, yii yëpp mu wax ko, wane ni moom moo li ko Yàlla defal. Ba pare ñëw ba ci kanamu Cheikh naan ko misli bi misli ka namlatun, sama diggante yow sore na ni xorom ndom ba sore yanto woon ak Suleymaan ci distance, sama cër ak sa cër noonu lañ sore yantoo. Ma ni ko yow da ngaa déggul? Mun ma ni ko Serigne Cheikh dafa la doon njaal benn bi, li tax mu la doon wan, mu doon tudd li mu am, bagage intellectuel ak mystique spirituel yi mu am yépp, ba pare dajale ko, ba pare jëm ci Cheikh. Dafa la bëgg a wan bis bu demee ba àgg ci Cheikh nga ni waaw, kon Cheikh mi mooy kan? Kii lii lépp mu dajale ko, maa mantiqun illaa wa duna taqul maa ibratun, yëpp mu dajale ko, ñëw ba ci kanamu Cheikh ni ko ak yëpp li may dajale yi yëpp mi ngi mel ni xorom ndom ba ak Suleymaan seen diggante na mu tolloon. Suleymaan di yonenti, xorom ndom bi sax nit, rab la, xasaraat la. Léegi te Suleymaan arrêté na cortège am ngir waxu Suley, ngir waxu xorondom bi. Fatabassama laha daaxika. Ba ko Suleymaan déggee rek dafa muuñ reetaan ni xorondom bi day jàpp na ni man xanaa dama am doole, waaye jàpp na ni damay tooñ, waaye maa ngi koy xamal ni am naa doole waaye du ma tooñ. Daal di arrêté cortège bi ba xorondom yi dugg, yépp dugg, mu soog a jàll. Kon nag dégg na xorondom bi, appliqué na la xorondom bi wax. Sëñ Cheikh ni Cheikh, maa ngi lay xamal ni noonu mu toll noonu laa toll ci sa kanam. Li may dajale yépp sama cër sore na nit xorondom ba sore woon ak cëru Suleymaan. Suleymaan wuyu na ko, kon nag wuyu si ma. Ni ko man nag tuuti wu ma tuuti gu toll ni xorondom bi, ndax nit la te Yàlla wax wala xad karram naa bani aadama. Yow it rëyoo rëy gu toll ni Suleymaan, ndax Suleymaan yonenti la, yow waliyu nga. Suleymaan wuyu na xorondom ba, wuyu ma. Cheikh daal di koy wuyu. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom la mooy déggin yi nga xamante ni ma ni ko, ma ni loolu liir téere rek taxul nga xam ko, boo toogul ñu jàngal la ko, yooyu du génn. Donc ñi nga xamante ni ñooy wax ci masala yii ñuy def, ñuy tudde ay masala xilaafiya ak yooyu yëpp, ñoom ñoo ci indi xilaaf, mais xilaaf yi amu fi. Nañu ko firee ni ko mag ñi doon firee, di def ni mag ñi doon def.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.
سيد الحاج مالك، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.